Couloir d'acteur version spéciale. Dërëm Gadio, maa ngi lay ziar.
Bon, Cisco, maa ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Sant, alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, ñu gis ne da ngeen def ganu Thiès, def ganu Ndar, mu marqué Sénégalais yi lool. Ñu bëggoon xam lan moo la gën a marqué ci saison yooyu noonu ngeen tourné.
Waaw, gannaaw avant tout damay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di sant Yàlla bu baax nag, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant Sëriñ Medoune Seye borom tawféex, sunu sëriñ, sunu yaakaar, sunu lépp, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di sant bu baax nag, di kontaan ci téléspectateurs yi nga xamante ne ni ñoom ñoo saxoo di seetaan lépp loo xamante ne ni moo ngi daw Fekh TV. Bon, li ma gën a marqué ci ganu Thiès, xam nga liñ ci doon ñaan suñu borom sax, Yàlla dañu koo defal. Liñ ci doon ñaan mooy Yàlla dugal ko ci xolu doomu aadama yi ba ñëpp bëgg ko, te yaakaar naa ne loolu moom àdduna bi yëpp teg nañ ci seen bët, macha Allah. Loolu moom dañ ci sant Yàlla bu baax, parce que lépp Yàlla la ma wax dëgg Yàlla. Li ci des mooy li ma gën a
marqué.
Marqué ci ganu Thiès bokk na ci épisode bi nga xamante ni biñ koy joué, xam nga gars yi pareen saa yi dañ dul comprendre. Jeu dafa garaaw, jeu dafa garaaw. Tey jii muy épisode bi nga xamante ne ni ñaa ngi ko gaañu woon na ci bët boobu, yaram yi tàng na.
Kaaw.
Waaw, kaaw gaañu na ci bët, yaram yi tàng na, jeu baa ngay yëg, affaire yaa ngi neex, comprendre nga. Kii sa kaaw bi mu gaañu sax, ndeysaan, macha Allah, yëgu ko parce que jeu bi moo tolloon foofu. Ki ko gaañ, ndeysaan, moom it def na ko, mais du loo xamante ne ni lu mu jëloon initiative bu mu jëloon la pour def ko. Jeu bi moo demee woon noonu. Ci jour bi ba ci suba ga, lu gën a garaaw loolu xewaat na ganu Thiès, mooy am na xale boo xamante ne ni benn baaraamam moo dagg ba deñ. Tey kaaw, suba xale bi, macha Allah. Ma woo ku baax ki ne ko: "Ah, faaw nga def ñaan de, affaire yi de moo ngi tar léegi lii." Mu ne ma loolu, mu ne ma xéewal rek, incha Allahu rabbi, ca kaw ca kanam. Macha Allah, bi mu génnee gis nga.
D'accord, loolu muy ganu Thiès. Ganu Ndar ñëw, lan moo la gën a marqué ci ganu Ndar?
Bon, ganu Ndar, macha Allah, li am ganu Thiès moo amaat ganu Ndar, mooy xol yi booloo doon benn, liggéey bi ñu teg ko ci yoon bu mu génnaat, Yàlla dugalaat ko ci xolu doomu aadama yi, gaa yëpp apprécier ko.
Ban séquence nga joué mu nekk séquence bu la gën a marqué wala bu la gën a neex?
Bu ma gën a neex, bon, man moom, xam nga, man moom du may faral di apprécier sama bopp, moo tax du ma gis séquence bu may neexe bu ma dul léegi yooyu. Bon, bëri na nag ay séquence yoo xamante ne ni dina ma neex, mooy samay séquence, samay daje ak Fatou Kiné. Yooyu moom day doon séquence yoo xamante ni daf may neex, parce que su may joué ak moom damay maanaam daf may neex quoi, parce que damay xam lan lay indi. Moom sama kanam gi daf koo neex.
Dala sonal.
Waaw, daf maa sonal quoi, moom sama ñaawaay bi daf koo neex.
D'accord, léegi ngeen jëm ci saison 2. Ganu Ndar 1 bi neex, téléspectateurs yi ak Sénégal yëpp di ko laaj. Ngeen jëm ci ganu 2, ganu Ndar saison 2, lan lañ mën a xaar comme nouveauté ak lu bees ci saison 2?
Bon, saa su ne rek ak liy ñëw. Ganu Thiès la ñëw bokkul ak ganu Ndar li ñëw. Deuxième saison, gars yi dañuy gis beneen facette, leneen loo xamante ne nii gisuñu ko woon ci saison 1 bi, te yu garaaw a garaaw moo ngi ci saison 2 bii ma lay wax nii. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla boole xol yi, ñu xam ne lépp liggéey la rek, te Yàlla def na ko fi. Boole nañ xol yi, bokk nañ ndey, bokk nañ baay, liggéey baa ngi jëm ca kanam. Ah, ci li ma gis man, liggéey baa ngi jaar yoon, mu ngi jëm ca kanam.
D'accord, téléspectateurs yi seetaan Fekh TV, lan nga leen di wax?
Ñu abonné te xam ne waxuma la ganu Ndar. Bon, am na yeneen ay gani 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 yu ñëw. Loolu nag surprise la, mais nag dama ne yooyu nag boo ko buggee gis, yow bëgg koo seetaan, da ngay dem nga abonné ji Fekh TV. Man moom loolu laa lay digal, yow téléspectateur bi may seetaan, demal nga abonné ji Fekh TV, nga xaar ay bagages yu bëri yu doy waar yoo xamante ne ni macha Allah. Ah, boo abonné wul, gëw ma ne loolu di nga ko mën a teg bët.
Ñoo ngi lay ziar, Cisco.
Baa yaa ngi si jàmm?
Waaw, di la béggee bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ñu gis nga def Ganu Thiès.
Waaw.
Sénégal yi bëgg ko, apprécier ko lool.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ganu Ndar saison 1 ñëw ba jàll. Lan nga ñu mën a wax ci li la gën a marqué ci bi ngay def saison 1 Ganu Thiès?
Waaw, bref, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñi nga xamante ni mooy téléspectateurs yi seetaan Fekh TV yëpp. Maa ngi leen di béggee, di ko dalee ci DG bi ba ci suuf, borom kër gi nga xam ne mooy Medoune Seye ba ci suuf. Maa ngi béggee ñëpp. Di wax ni ba ma laajee ci loolu noonu, dama ci sawar tontu, ndax ay xol yu nice ñoo ko def. Ba pare ma lay wax ne la li ma gën a marqué ci li nga xamante ne ni mooy Ganu Thiès, mooy fi may waxee dërëm naan ko xaalis boo gis, bu dee affaire problème la man ngay dugal, mais bu fekkee xaalis sa doom rek man, su fekkee xaalis man doomu dugal, mais bu fekkee problème nga dugal ma. Loolu dama ci sentir sama bopp bi ma koy wax, ndax dama ko wax ba pare toog fële di reetaan. Te ci bi ma ci paree, gis naa ne sénégalais yi bëgg nañ ko. Te it en même temps aussi tamit bind mi, li tax li ma gën a neex mooy bind mi dafa ànd ak partage. Xam nga, esprit de partage la, ndax tey mën naa ne maa ngi koy saluer bu baax, di ko nuyu, muy ñànku. Moom it mu nekk booy boo xamante ne nii, xam nga, franchement neex na liggéeyal. Day jël scénario teg ko, ne la gars yi lan mooy xalaat bi, kon xeebul idée gars yi. Esprit de partage boobu bokk na ci li ma gën a neex ci Ganu Thiès, et je crois que ni moo indi Ganu Ndar te mooy indi ganu leneen quoi.
D'accord, esprit de partage boobu bokk na ci li la gën a neex. Ñu jógee Ganu Thiès dem Ganu Ndar. Lan nga ñu mën a wax ci Ganu Ndar? Lan moo la ci gën a marqué? Ñu gis ne série la bu Sénégal, sketch la bu Sénégal yi bëgg trop trop trop.
Waaw, man su may wax Ganu Ndar, li ma ci marqué dafa bëri, mais dinaa ci jël ñaar.
Mën ci ñaar.
Muy suñu arrivé bi nga xamante ni suñu départ sax laay wax, départ bu neex la.
Jóge Thiès war a dem Ndar.
Ndax Mandumbe dafa rube yoon bi yëpp, jàpp oto yi di rube, di def ay affaire ba nit ñi bëgg a yàq seeni tubéy ci yoon bi. Macha Allah, mu nekk affaire boo xamante ne nii ambiance la yoon bi. Ba ni ñu ñëwee garage, dañu egg si garage rek, ma xam ne saison 2 bi day am doole, parce que ci foofu la ñu commencé toj. Macha Allah, bi may taxaw di wax naan asalaamaaleykum Ndar, waaw, nuyu naa leen, nee naa paccax biir Ndar. Ba ma koy wax non, daf ma dikkee noonu rek ma wax ko, mais après gis naa ne sénégalais yi cons nañu ko. Mais li ma gën a neex mooy un jeune bi nga xam ne dafa ñëw ak ñun, di dogo liggéey ak ñun ci ganu deuxième saison ganu Ndar, muy Ndayaan. Ma bëgg àdduna bàyyi ko xel, mu nekk booy bu am talent ci li muy def. Mi ngi ma rayee nag ci bi mu këfee kóolu ki nga xamante ne nii mooy Tafa Thiès, naan ko tur na ko fut fut, xam nga am jëlal sa fils. C'est que séquence boobu aussi tamit daf may rey quoi, franchement.
D'accord, léegi ñu jóge ci saison 1. Mu neex Sénégalais yi bëgg ko, apprécier ko lool. Nit nag bu defee dara bañ ne ko waaw góor, waratul def lu yées loolu noonu.
Dëgg la.
Lan la Sénégalais yi ak internetu Fekh TV yi war a xaar ci saison 2 bi di ñëw?
Waaw, li ñu war a xaar ci saison 2 bi mooy ay bagages yu neex. Li ñu soxla, non seulement comédie mais ay réalité. Nañ ko xaar. Li nga xam ne moom la sénégalais di xaar ci ñun, def nañu lu kawe seen jort, bind nañ ko, ñi ngi ci tournage yu extraordinaire. Te jàpp leen ne saison bii di ñëw moo dàq sax bii ñu nekk nii. Te it Cisco, ku bëgg a seetaan loolu, da ngay dem nga abonné ji fi nga xamante ne nii moom mooy Fekh TV. Macha Allah, leneen ak leneen na ngi ñëw, ndax gan yi tous les régions du Sénégal, ku ci ne dinañ la gane ji. Kon damaa wax lu jeexagul la, kon lu jeexagul da nga ciy teel a taxaw rek bu bëggee fekk leen.
D'accord, lu jeexagul da nga ciy teel a taxaw boo buggee fekkee lépp. Mënuma dem te duma la laaj. Techniciens yi nga xam ne ñoom ngay liggéeyal, nga gis ne que bu lépp paree, nit ñi dañuy ñëw rek toog seetaan. Léegi ñiy fexe nag ba loolu noonu yànj, lan nga mën a wax comme message ci
Waaw, li may wax mooy li ma jiitaloon sànq, travail d'équipe. Ba ma koy wax, c'est pour tout le monde, techniciens yi, acteurs yi, artistes yi. Bu ñooñu ñëpp bokkul benn gis-gis du dem. Bu ci kenn faussé rek, mooy ñëpp dañuy faussé. Kon dañu gis ne esprit de partage la, te esprit de partage bi dafa dem ba ci ñoom, te ñoom it dañu neexal liggéeyal.
Ay booy yu am Pastef lañu, bëgg nañu li ñuy def, gëm nañu li ñuy def, respecté nañu li ñuy def. Liggéey bi jaral na leen lu nekk ci seen àdduna, parce que it lu ñu jàng la, loo jàng ak loo for bokkut. Moo tax dañ ko xam fi ñu koy teg. Te it ñuy ñaan ci Yàlla di wax mag ñi nañu ñaanal, nañu ñëpp ñaanal. Équipe la bu Yàlla boole, ñu bokk ndey bokk baay, solidaire, muy mag ay mag ay frère lañu, mais teewul macha Allah ñi ngi am objectif bu nice, nañu ñaanal ñu avancé.
Couloir d'acteur version spéciale. Ndayane, maa ngi lay ziar.
Delloo naa la ziar bu baax a baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Tawfeex bu baax a baax.
Nga def saison 1 Ganu Ndar.
Ndeysaan.
Sénégalais yi bëgg ko, adopté ko, jële ci coow nag wel-wel. Nan nga ko dundee ak lan moo ci gën a neex?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, te julli ci yonent bi, di sant suñuy waajur bu baax a baax, ndax lépp ñoom la quoi. Ginnaaw Yàlla bu ñu demee ba bay siifur théâtre. Waaw, li ma ci neex bari na trop, ndax mënuma ko wax, parce que ni maanaam li ma ci am daal dafa kawe sama njort quoi.
Lan moo la ci gën a marqué?
Li ma ci gën a marqué mooy jotaayu fajar bi, ñëpp dañuy yàqamti pour job. Waaw, équipe technique bi, artistes yi, xam nga dañuy jongante ci suba bi quoi. Ñëpp dañuy sax benn mburu teg rek pour gaaw pour dem job.
D'accord. Léegi ban séquence wala ban épisode nga ci joué mu daane la, mu neex la trop?
Épisode sàcc bi daf ma neex.
Yow ak kan la foofu?
Man maag Thias. Parce que li tax mu neex ma mooy bi ma koy def xamoon naa fi muy àgg, ndax nit boo defee dara boo ko sentiree dëgg-dëgg da ngay xam dayo bi mu am, poids bi da nga koy xam. Loolu te aussi tamit ki ma ko defal nekk ndaanaan, ndax gis nga carte lu mu fort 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 fort, kiy kupp da cee am solo, bu xamee li muy kupp. Théâtre dara du hasard.
D'accord. Ñu gis séquence boobu noonu nga def ko, Sénégalais yi adopté ko, bëgg ko trop, di ko dagg, di ko reprendre, ku ne di ko statut. Loolu lan la lay def su koy gis?
Waaw, dama ci am kontaan rek te xam ni ñun nu ñu mel sénégalais yi ñu ko def, Afrique, monde entier, ndax ki ngay bégal mu lay seetaan di bég, kooku fayam mooy fexe di def effort muy bég. Maa ngi nuyu sama papa Saneex di ko siyaar bu baax, ndax affaire bi chaque jour moom la def statut, chaque jour da ciy reetaan. Vraiment loolu gën maa marqué, gën maa motivé quoi, du lu ndaw quoi.
D'accord. Saison 1 jàll, gars yi bëgg ko, kiifee ko. Saison 2 war a ñëw, lan la téléspectateurs yi ak Sénégalais yi ak monde bi, parce que ñëppay seetaan Ganu Ndar, lan lañ mën a xaar ci Ndayane en tant que acteur?
Waaw, yaakaar naa Ndayane defagul dara. Wallaay xaaj bi xaaj bi xaajaat bi xaajaat bi xaajaat bi xaajaat bi defaguñ ko, ndax wane bëgg nañoo wane suñu bopp ci domaine cinéma bu baax a baax a baax, ñu xam réellement personnage bi fan la toll, ndax dañ cee nekk nii di comédie, nit ñi duñ bàyyi xel, mais am na fu ñuy toll dinañ am lu ñu wax baaxul.
D'accord. Précisément saison 2 bii di ñëw, nan la Sénégalais yi war a mën a xaar, nan la war a mën a mel comme saison 1 bi def nañ ko mu neex ñëpp d'accord?
Bu fekkee da ngaa am feebar war a faju, ree di la faj, ma xam ne di nga wér. Mais bu fekkee ay ree daf lay rey, teela la wax seen waa kër nañ la jëlal garde.
Nga bañ ko seetaan.
Nga bañ ko seetaan.
Ndax di nga ree ba gaañu.
Non, da ngay doo gaañu, da ngay faqasalu mujjee faatu.
D'accord. Ganu Ndar saison 2 kon s'annonce bien. Ku ko bëgg a seetaan fan lay dem?
Ku bëgg a seetaan Ganu Ndar da ngay dem Fekh TV. Na gaa yëpp abonné Fekh TV parce que mooy sunu télé.
Kon gars yi dem leen ngeen abonné ji pour xaar saison 2 Ganu Ndar. Télé yi adopté ko, nit ñi bëgg ko. Concept Ganu Ndar new noo gisee?
Waaw Cisco, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di jaajëfal réew mi yëpp. Waaw, gis nga Ganu Ndar nag dafa doon loo xamante ni concept bi rek moom dafa noble, parce que théâtre li ñuy wax rek yemul ci benn dëkk.
Yemul ci benn quartier. Théâtre lépp la, maanaam art bi ñuy def dafa nekk aaru ñëpp. Moo waral tamit bu ñu defee ganu Thiès, dañu war a def ganu Ndar, te gan yi day continuer. Parce que nee naa la saay bu ñu yewwoo dinañ gis nit gane si fenn, moo xam fii wala fële. Moo tax il faut gan yi continuer quoi. Loolu nag moo waral ñu def concept ganu Ndar, te noonu la ñuy tourner ci région yëpp ba Italie, Espagne, nañu ñëpp xaar ñu daal di ñëw toj kaani paccal lingoom rij bëggëj dëgg du neex.
D'accord. Léegi ñu gis nga bokk ci saison 1 Ganu Ndar, joué ci, def ci lu nice. Yan moment ñu la gën a marqué ci épisode saison boobu noonu, ak ban séquence wala yan séquence nga tourné mu gën la cee neex?
Waaw, tournage bi moom, parce que wax dëgg fa Yàlla, li may wax rek lépp ma ci marqué, parce que xam nga liggéey boo xamante ne da nga ko sekk ak ay say naataango ba pare cofuñu ko mu doon liggéey. Loolu man moment yëpp ma neex, parce que ñun bu ñuy tourné dañu am habitude bu ñu coupé kii dañuy dem seetaani kële, ñu gis ni fépp fu ñu dem rek dañ kooko day dëbb ba mu nooy, bu dajee rek day daal di neex. Mais nag ci biir séquence yi tamit am na ci séquence yoo xamante ni dalay dajj. Mën naa ni séquence yi ñu am yëpp moo neex quoi, amul boo xamante ni dajjiwuma ci, mais benn nag moo ci daj dëpp gi muy fët fët. Waaw, fët fët moom ndaayaan sàcc téléphone bi, loolu leneen la quoi, parce que xam naa ni 1500 prises lay doon rek, ñëpp ree bu bëgg a dee, parce que fët fët bi moom dafa yóbbu loolu, affaire bi yóbbu na ko fu ne, parce que kenn mësul gis ko sàcc ba pare toog sa wet ni la dindi ma piis yi. Loolu dafa bari doole moom, séquence bu ma marqué la ci affaire bi, wax dëgg Yàlla.
D'accord, fët fët bi, séquence bi nga def bi ñaa Ndaayaan di sàcc sa téléphone. Waaye ñu gis ne séquence boobu Ndaayaan sax bi mu fi jaaree, la même chose la wax, séquence boobu la tànn. Ça veut dire que tey dinañ laaj après mbokk internautes yi, ku si nekk rek ñu def benn vote, ñu wax séquence yi leen gën a daaneel ci saison 1 bi. Saison 2 war a ñëw. Léegi nga def mbir, ñëpp d'accord ne waaw, maanaam loolu sas nañ la. Boo ñëwee nga war a def lu gën a kawe loolu noonu. Lan lañ mën a xaar non seulement si Thiass en tant que acteur, mais également ci équipe bi nga xamante ni nii ñooy def Ganu Ndar?
Waaw, loolu la rek. Xam nga li ñuy wax naan da ngay yokk cere jollu ni dolli ñeex, parce que ñun daanaka comme li ma wax rek, groupe bu ñu dajee bëgg a liggéey, maanaam kenn du ci cof dara, parce que tamit sàncab aj xeer gaa yëpp dañuy ajandoo, parce que dañuy wàcc jóge fa. Moo waral li nga xamante ni moom la ñuy song mu di deuxième saison bi tamit dañ ciy dem, te gëm naa ni toj kaani paccal lingom rij bëggaj lay doon. Gaa yi moom fu waay laal day nooy nepp, te xam naa ni deuxième saison bi sax mooy gën a rakkaaju, parce que ni ma gisee gaa yi dañoo mel ni ku naan ñokket.
Mais li ngeen def ci saison 1 bi neex na neex boo xam ne est-ce que mën ngeen def lu dàq loolu?
Laay la Cisco, nee naa la gars yi li ñu def noonu bippe la.
Déet waay.
Appel baa ngi ñëw, gars yi roof piis yi daal di dóor, appel yaa ngi ñëw nii.
Wooteegu leen daal.
Wootee gunu, loolu bippe la, parce que xam naa ne bu nit bëggee reetaan ba bërëngu, reetaan ba say si ñàkk, maanaam carrément fi nga koy gisee ci deuxième saison bi.
Donc deuxième saison bi, lan lañ ci mën a xaar lu ñu amul woon peut-être ci saison 1 bi?
Maanaam li ma doon wax, reetaan siin ba ñu fang la, mais gars yi siiñoon nañu, mais bii dañuy siin ba ñu fang, parce que gars yi ngi ñëw ak doole. Faaw gars yi dajjantiku bay bëgg a dee. Nee naa la Cisco, lii fii ngay gisee loo mësul gis ci deuxième saison bi.
Deuxième saison bi ngay gisee loo mësul a gis. Gars yi bu ñu toggee def scénario, monté, def lépp, après ñu seetaan, ñu gis mu rafet yaa ngi lool. Am na ñu nekk ci ginnaaw nga xam ne ñooñu du ñu feeñ, muy les techniciens, les hommes de l'ombre. Lan ngay wax si ñooñu?
Waaw, ñooñu tamit mention spéciale, parce que maanaam liggéey li may wax rek, man ñun moom daanaka fu ne dañ fay dem tournage, mais ñoom it kenn du ñoom. Équipe lañ boo xam te ne suude nañu, bëgg nañu liggéey bi, parce que tamit liggéey moom nee naa la ku ko bëgg rek moo koy mën a liggéey bu mu mën di doon, boo ci sawaru doo ko def. Te équipe bi nga xam te ne dañuy gàddoondoo seeni saak, li nga xam te ni mooy gën a zélo artiste mooy équipe bi nga xamante ni ñoo koy xaar, samp caméra yi, xam nga nekk ci ambiance, yow artiste bi faaw nga zé. Mais bu nekkee équipe bi dafa xaw a lax, yow doo joxe li nga war a joxe. Mais tamit ñoom it ñu gis ci ñoom loolu, muy groupe bu takku boo xamante ni am nañ passif ci li ñuy def. Vraiment ñoom it kenn du ñoom, parce que mën naa ni ñoom toujours ñu ngi ci ginnaaw, derrière les caméras la ñuy ne, mais ñooy tëj dëkk bi. Ñun ñooy génn, mais ñoom ñooy toj dëkk bi. Di leen ñaanal jàmm, xam nga ay maxa kenn du ñoom, ñu ngi ci ginnaaw di roofi fii la ka branché, nee naa la di lëggër barke yonent bi. Xam naa ni fi mu jag boo wër lañ jëm ak ñun ñii, kenn du ñoom. Ay Alaaji Moor, kenn du ñoom. Gars yi daal wax dëgg Yàlla, boo limee da ngay jiw.
D'accord. Léegi ma for ci wéyu béy ni comédien wu Ganu Ndar neexee. Dégg naa ni les hommes de l'ombre, maanaam techniciens yi, ñu ci gën a neex, ñoo dàq sax ñi nga xam ne ñooy nekk acteurs yi quoi. Léegi yow limal ma rek benn wala ñaari tur. Comédiens yi, techniciens yi.
Ñaar rek ñi ci gën a neex.
Non, technicien yi kaay wax la, am na ci ay comédien de, ay Duudu.
Doudou ak kan?
Duudu comédien la. Mbokk non, ñëpp ay comédien la.
Je rappelle que Doudou Ndiaye.
Non, yow.
Moom mooy suñu lumiériste. Moom mooy xam nga teg lumière yi, képp ku yànj ba leer naññ rek.
Ndeysaan.
Saa yu mool taal mooy làmp.
Wallaay.
Nga ne Doudou ci gën a neex. Ak kan?
Duudu ci gën a neex. Buñ ci jigee Jamil moom lem la, borom kalaab bi.
Borom
loolu gars yi loolu neex dañ ñëpp ay acteur la ji, dañoo neex, dañoo zéwul, mais ñu ngi toj, ñu ngi toj ñoom rek. Wax dëgg Yàlla, loolu rek buñ ko filmé woon, ñoom buñ amoon ñeneen ñu leen di filmé loolu, Ganu Ndar bi artistes yi mën nañoo droité ne.
Waaw, parce que Fekh TV dafa nekk di waajal lu doy waar, lu kenn mësul a gis. Techniciens yi war a jouer dara quoi. Loolu daal la ñuy préparé. Ne leer ne am ngeen problème. Léegi ku bëgg seetaan Ganu Ndar saison 2 bi, fu mu jëm?
Waaw, mu daal di dem nag ci fi nga xamante ni moo di ndeyu seen yi, waaye di ndeyu télé yi. Boo bëggee dugg rek fa tabarkàlla macha Allah, nga dem abonné ji Fekh TV. Nee naa la seen yi bari nañu, waaye mën a seetaan yombul. Ngeen dem seetaani ca Fekh TV, ngeen daal di bës kolos ba rong, mu daal ni keng, ngeen ni keleng sanoor ba mu ni long, nga xam ne abonné nga. Fa tabarkàlla dañ koy def fépp, laal ko firij ngay def ci ruus ba mu ni kokk.
Cas.
Nga laal sonoor ba mu ni long.
Cas.
Ah.
Ndayane bu mu këfee si téléphone bi, loo ko wax?
Ma ne ko tegal nga naan fet fet, yow boo doon sàcc ñuy dagale ngay bokk. Mu naan fet fet, day jox ma sama téléphone bi wala ma ñaq la.
Acteur version spéciale. Je suis là encore toog ak beneen ndaanaan, Fatou Kiné, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi sant.
Waaye maa ngi sant bu baax, baa ngi si jàmm yow?
Alhamdulilah.
Fatou Kiné, ñu gis nga def Ganu Ndar saison, Ganu Thiès d'abord. Nga dëbb ko ba mu nooy, Sénégalais yi bëgg ko, adopté ko vraiment. Ñu bëggoon dellu si tuuti rek, nga wax ñu lay temps fort, yan moment ñu si gën a neex, nan nga dundee Ganu Thiès ak concept bi.
Waaw, macha Allah, xam nga Ganu Ndar dafa ñëw ànd ak rythme, Ganu Thiès dafa ñëw ànd ak rythme, parce que des fois noonu ñu koy diversifier, tey mu du suba mu yëngu, ginnaaw suba mu rythme, da ciy baax, parce que nit da ngay xaw a mën a polyvalent tuuti. Donc Ganu Thiès dañoo ñi fa ñëw ñoo indaale seen rythme, ñu ànd ak moom. Donc man je pense que aw ma ci moment fort boo xam ne moom naa naan moom moo ma ci gën a neex yëpp daal, parce que mbir mi soo ko dundee, je pense que yëpp dalay ma courant bi dalay maas daal fépp.
Mais amoo ci benn séquence sax boo xam ni?
Bi ñuy soog a ñëw. Bi ñuy soog a ñëw, bi ñuy soog a wàcc, ñu bañ leen ubbil bunt bi, ñu tëb miir bi dugg si.
Te nga bañoon ne xale yi duñ dugg ci kër gi.
Exactement, waaw, boobu moom, boobu temps fort la boo xam ne neex na ma quand même.
Léegi Léegi refus boobu, c'était quoi?
Vraiment pare pare feebar.
Lan lu taxoon nga bañ ne mukk ñii duñ dugg ci kër gi?
Damaa xam seen jikko.
Ah, yow amoon nga information
Ñoom duñu ay xale déjà, ñoom déjà duñu ay xale. Ay rabu dex lañ. Donc ñooñu soo leen fekkee ci biir kër gi, nga ñëw ba bëgg a tas sa kër, kër papaam ak kër yaayam, ñoom déjà tas nañ foofu. Xam naa ne seen yaay li ko yóbbu àllaaxira, ñoom ci lañ bokk. Mu bëgg a ñëw sama kër tamit, fekk maa ngi sama jëkkër déjà, sama jëkkër ñaaw na, muy muñ loolu, mu bëgg a ànd ak xale, du mën a ne.
D'accord, Ganu Thiès jeex, Sénégalais yi adopté ko, bëgg ko, def ko seen xol, di laajtewaat Ganu Thiès, Ganu Thiès. Ngeen jóge Thiès baras ci ko dem Ndar. Ndar ñëw, ngeen def saison 1. Mu neex ba dàkk Ganu Thiès. Secret bi, c'est quoi?
Waaw, man Ndar dew ma, parce que nag man fi ma juddoo, màggee, yaroo ma, ñëpp xamee ma fa, def ma fa délit. Police jël siwu ma, toju ma bopp maire, sapeur pompier ñëw récupérer ko. Donc ay ñaari colossar duñ ma fa génne may daw. Ñoom ñi leen fa indi, muy nijaayam, seen nijaay moo leen fa indi, engagé ko, jël seen responsabilité. Su daw di am mooy daw, man duma dem.
Mais sa jëkkër dem na Ndar.
Waaw, sama jëkkër dem na Ndar nag te mais demul ci ay teeyu bakkanam, dafa daw. Man nag daw ma te reyu ma nit bay daw. Waxoon naa ne ko xale yi bu ñu fi ñëw, mu ne xale yi dañ fiy ñëw. Man kon demal, man dew ma.
D'accord, Ganu Ndar revient encore, muy saison 2. Ndax gars yi doyaluñ ci première saison bi. Ñu gis ne que am na annoncé wu couleur, parce que Fatou Kiné day jóge Thiès ñëw dugg Ndar. Ça veut dire que Ndar moom dafa nar a gën a wàccaat. Lan lañ mën a xaar ci Fatou Kiné par rapport ak retour am ñëw egg si biir Ndar?
Waa, li ma indi biir Ndar moom, om la, om muy sama jëkkër, ndax sama digganteeg dërëm gaaju, ñëpp xam nañu mbëggeel googu jéggi na frontière am, dañ koo mondialisé.
Ngeen lu la indi biir Ndar?
Om.
Om.
Waaw, parce que man en matière d'homme aw ma ci sentiment. Ba ma yëgee ne mi ngi tibbi tibbee yeneen jigéen laa ne ko fii moom soobee Yàlla doo fi sóor, doo fi yàq bay sóor. Moo tax man ma buubaar samay bagage, jéem a ñëw récupérer sama jëkkër.
Te yow daal, dërëm li muy ñaaw ñaaw ñaaw, yow dërëm.
Noonu laa ko bëggee. Mbir mi du ci kanam.
Fu mu ne?
Parce que gis nga, soo amee góor gu galant boo ñëpp fekk ñëpp bëgg ko, Yow moom doo jóg ci lañ setu kanam, heure boo génnee xale jigéen mën nañoo lañ set sa kanam gi. Léegi nag fekkee am nga jëkkër ju ñaaw, poche bi la ñuy soxla rek, mais kanam gi moom duñ ko nopp. Donc yow moom tu es à l'aise.
D'accord.
Waaw.
Maa ngi waxtaan ak ku mel ni bébé Eva. Ñu xam ko ci pànk, xam ko ci dangaaral ak mën a tontu ak mën a wax. War a ñëw fekk si la. Te yow bi ngay jógee Thiès di ñëw Ndar, da nga ñëw ak benn arñi ak dem jëli ji loo moom. Mosal ma rek tuuti rek ci yow ak Eva ci kër gi.
Waa Eva su ñëwee def frigo rek ma def frigo, mais su ñëwee bëgg a boyal boppam ma sox ko tuluku na ne ko sangul toggal rek la.
Nga ni?
Waaw.
Ñëwaatal ci loolu.
Ma ni su ñëwee def frigo rek ma seddal, mais su bëggee bëgg a ñëw boyal kër gi dama ko jox tuluku na ne ko sangul naan, mu bañ ma taayu ay cëram.
D'accord. Eva, tu es prévenu. Fatou Kiné wax na lu leer leer leer. Léegi Ganu Ndar saison 2, ku ko bëgg seetaan fu mu jëm?
Waaw, mais loolu fenn la rek, benn kii, benn ñu ko waxee sax, benn yoon moo fi am rek, mooy Fekh TV. Instant yi moo xew ci jamono, moom la ñëpp di seetaan. Macha Allah, production yu doy waar moo fa nekk, image yu baax, image yoo xam ne nag ah ñi ko téye moom ñëpp xam nañ ko.
Foofu laa bëggoon ñëw sax. Nga may ma tuuti, parce que bu gars yi defaree togg ba mu ñor ba génnee ko, acteurs yi joué muy nice. Image yi leer, son bi leer, lumière yi nice. Techniciens yi ci ginnaaw la. Lan nga may wax ci techniciens yi, qualité comme défaut? Brut nag, lu naturel.
Waaw, Ñooñu ñun artistes yi dañ leen a war a sant, parce que doo toog ba nit ne xaama yëkkati 5000 wala 10 000 yónnee technicien bi, artiste bi nga koy yónnee. Donc artiste bi heure bu ko fan si yëkkatee jox ko dara rek, war naa yëkkati dara jox technicien ba ca ginnaaw. Ñoo ñooy les hommes de l'ombre.
Yaa ngi def loolu baa yow?
Waa.
Yaa ngi compal gars yi?
Maa ngi leen di tagg daal, maa ngi leen di may dédicace.
Compal goo leen?
Non, compalaguma leen, mais dinaa ko def, macha Allah, waaw.
D'accord. Léegi nag ku gën a lëj ci techniciens yi kan, wala ñaar ñu gën a lëj ci techniciens yi?
Technicien yi, ah man na dama gis moom, wax dëgg yàlla, ah salade de fruits lañ ñu nag ñoom. Man de gisuma ci wax dëgg ku ci dépassé les bornes. Ñi suukar daal saf nañ suukar, seen suukar yem na. Ñi saf xorom, macha Allah, dépassé wuñu géej, seen xorom yem na. Gisaguma daal ku ci perturbé wala ngay def ay di yéegal ay gel di wàccee di non. Ñi am jabar, macha Allah, réglé nañ na. Ku ci réglé woon fii laay toog ne la ah am na aawaay ma ngay doxaan. Ñi ci célibataire nag tamit gisuma ñu fi iri wala ñuy def ay naka sudul noonu.
Ñëpp a ngi cool daal.
Ah, ñëpp a.
Waaw, avant tout dama lay nuyu, di nuyu sénégalais yi ak sénégalais yi ñuy seetaan. Loolu nag wax dëgg yàlla ba tey ci liggéey la, parce que bu ñu seetloo Ñànku ak Mandumbe Dakar la ñu jógee. Ma nekk ci seen tanta, Saneex nekk ci seen papa, Dërëm Gaajo nekk ci seen nijaay, ñëw jël si leen yóbbu leen Thiès. Ginnaaw bi mu leen yóbbee Thiès nag, comme ci ñun lañ jóge pour dem gane ji Thiès, amuñu droit pour di feeñ ci projet bi, dañ leen war a xaar Dakar. Xaar Dakar bi ci kaw loolu ñu yenu leen yóbbooti leen Ndar, ñu ñëw gane si Ndar di dëbbu Ndar ba mu mokk. Léegi nag ñu gis bébé Eva ci deuxième saison wu Ndar biir Ndar, loolu leneen la.
D'accord, bébé Eva ci deuxième saison Ganu Ndar, xam naa ne loolu moom ça s'annonce bien. Lan lañ mën a xaar par rapport ak sa touche ak boo ñëwee lan nga war a représenter? Da nga may ñamal tuuti rek.
Waaw, lu neex rek comme dab, comme ñun moom yàlla dogal na ne kenn xamuñ ci lu naqari, lu neex rek ñëw yokk niveau bi, donte niveau bi mi ngi fi, parce que ku dajale tey Ñànku Mandumbe, Kaaw, Dërëm Gaajo, keneen ak keneen ak jigéen ñi ci nekk, xam nga ne loolu niveau mënta weesu loolu. Mais le fait que bébé Eva ñëw, dafa bëgg a ñëw rek jël Ndar dëbb ko ba mu mel ni tamarin, après moom mu daal di delluwaat Dakar.
D'accord, ak jigéen ñi ci nekk foofu tax damay baraseku dal ci ku mel ni Fatou Kiné mi ngi ci kër gi foofu noonu. Ñu gis ne que Fatou Kiné du maye dara, nga war a ñëw aussi yow dugg ci kër googu noonu, loolu dina doy waar de. Maanaam sénégalais yi war nañ mën a xaar duo bu doy waar entre yow ak Fatou Kiné.
Waaw, loolu tamit ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax, te Fatou Kiné moom yàlla dogal na ni moom xam na ma, xam na ni carrément man duma ko may dara. Te lu ma may ma jël yóbbu Dakar.
Yaa ko menacé fii.
Waaw, moom xam na ne lu ma may ma yóbbu ko Dakar, te man duma ko may lu mu yóbbu Thiès, xam na loolu.
D'accord, bébé Eva mi ngi noonu, annoncé na déjà la couleur. Yéen téléspectateurs yeeg internet war ngeen sentir, xam nga, de façon très minime lan moo war a xew ci saison 2 bi. Ça s'annonce bien. Bébé Eva, ku bëgg seetaan Ganu Ndar nu muy def?
Waaw, ku ko bëgg a seetaan xanaa tamit nga kar ko ci kii bi nga xam ne tamit mooy bu mag bi. Xale yi nga xam ne ñoo juddu indaale caméra, ñu ne deetawaay ñu gàdd micro indi, ñooñu xam nga ne lu ñu def day neex. Fii rek lañ ko mën a amee.
Fekh TV.
Fekh TV rek, amul leneen.
D'accord, li mu julli mooy technicien yeeg caméraman yeeg équipe technique bi nga liggéey ak ñoom ay semaine wala weer, lan nga mën a wax ci ñoom?
Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ay nit yoo xam ne tamit.
Lu brut nag, lu naturel.
Waaw.
Lépp toj toj yeeg.
Non.
Lu kii yeeg.
Non.
Lépp.
Waaw, dina ñëw. Dina ñëw, mais avant tout dañ leen di sant ba pare gërëm leen, parce que tey nga nekk ak say frère, ñu jàppee la comme sœur, di la dimbali aussi ci liggéey bi, yombul. Parce que bu leen neexoon ñu gérer caméra yi ak leneen ak leneen ni ñu war a def, mais ñu ngi lay xoolal li nga war a sol, ñu ngi lay xoolal ni nga war a jouer. Boo defee dara, ah, lii kat bu ma sañoon nga def, yombul. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ay nit yu baax, nekk ay frères yoo xam ne tamit aussi que ay frères yu neex a frère lañ. Am ci nag ay du ñàkk des fois ay jinax yoo xam ne mooy loolu.
Limal ma ci benn wala ñaari jinax ci technicien yi.
Jinax bi takk verre, xam nga ko. Xam nga moom caméra yi des fois.
Bëri na ñu koy takk Am na cadre buy takk verre.
ci ginnaaw. Mais am na ku ci gën a sonle, ki faral di yor ardoise bi rek.
Ah.
Moom xaw ma dañ koo jàngaloo mu bañ, xaw ma nu mu demee noonu. Ñi ci des nag amuñu benn problème mu àddina.
Jamil la, Jamil sa tur ñëw na deux fois ci affaire
Jamil non, Jamil beneen affaire la. Jamil moom bëgg naa bu ngeen di ñëwati, wax dëgg Yàlla ngeen ko fay bàyyi, parce que Jamil sonal na ma trop trop trop. Lu ma war a lekk moo koy lekk, lu ma war a naan moo koy naan. Jamil lu ma war a jouer dina ma perturber. Waa Jamil tamit ban genre nit la?
Ak kan?
Waa ñi ci des ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, ay nit yu baax lañ. Jamil kese ci déréglé kese, moom kese, à part moom ñi ci des ñëpp.
D'accord.
Maa ngi lay zelloo ziar.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Soda Diagne, ñu gis nga def Ganu Thiès, nekk fa actrice, def fa lu rëy, Sénégalais yi bëgg ko, adopté ko. Yan moment nga fa dund yu gën a neex ak ban séquence wala épisode nga fa tourné mu marqué la trop, neex la?
Waaw, Ganu Thiès moom, boo xoolee presque séquence yëpp moo ma neex. Xanaa bi ñoom njànku di ñëw te xaw ma leen, Fatou Kiné di wax bëggul mu ñu ñëw fa, ma daal di wax loo xamante ne leeru ma daal.
Lan nga wax foofu noonu?
Waaw, ne ko xale yu baax lañu, ay xale yu yaru lañu, waaw, amuñu benn problème. Bu ñu toogee ci kër gi sax, ndax ñoom bu ñu ñëwee am ñu ñu wéttali di wax loo xamante ne dara wóoruma ci, ndekete yoo xale yooyu, laa ilaha illallah, xale yooyu daal toj nañu Cees.
Daj nga dëgg daal.
Waaw, daj nañ dëgg moom.
Mais tourné ak Ñànku ak Manumbe nekkul tournage yi nga xam ne moom ngay gën a am coono, moom ngay gën a sonn?
Non, neex rek, ndax macha Allah dañoo nekk ay dof, waaye dof yoo xamante ni dañoo neex a jëflanteel. Waaw, dañoo neex a jëflanteel, metti na mettiwul, ndax ku xool njànku rek xool ma numbe, seen àddina yëpp dóor la ak dàqante tufli. Waaw, loolu metti na, waaye ba tey daal konte kii bi la rek ñu nangu lépp.
D'accord, nga doon actrice, xam nga, confirmé, toj scène yu bëri, toj plateau yu bëri, sketch yu bëri, macha Allah. Ganu Thiès jeex, Sénégalais di ko laajte, ngeen barastiku dem Ndar. Ganu Ndar ñëw saison 1, ñu gis ne mu neex ba jéggi dayoo, Sénégalais yi di ko commentaire, di ko laajal, di ko laajal. Ganu Ndar, concept bi d'abord sax lan la lay def yow?
Waaw, ganu Ndar, xam nga dañ ne ganu Thiès, ñu jóge Thiès ñëw Ndar. Kon defe naa ne lu neex la rek. Waaw, di li nit ñi bëgg, ndax ñun ci tamit nit ñi la ñuy liggéeyal daal. Ndax tey ji bu fekkoon ne affaire bi neexu leen, du ñu tal sax bay génn Thiès di dem feneen, waaw.
Ganu Ndar, comme li ma la wax ci ganu Thiès rek, lan nga fa dund, ban séquence wala ban épisode bu la gën a marqué?
Comme lu ma dund Thiès rek.
Waaw, mais dina am au moins lenn loo xam ne lii joué nga ko, c'est-à-dire mu neex la wala mu marqué la. Bu amul it, nga wax ma ban séquence kenn wala boo xam ne fekkee nga ko, gars yi joué ko, mu marqué la, neex la.
Waaw, xanaa séquence bi xamante ni Fatou Kiné mi ngi Thiès, ma koy ne ma koy jëw, def appel vidéo di wax ak moom, ndeke jëkkër jaa ngi sama kanam.
Dërëm.
Waaw, dërëm.
Ngeen di jëw dërëm.
Mi Waaw, may jëw dërëm, ma gestu yem ci dërëm, daal ne ko: "Waa, fan la dex bi féete fii?" Man ne damaa génn loolu, xaw ma sax lu ma ko kiiloo ak dërëm ni mu defee ak man ak ñaawaayam ak kanamu dërëm.
Aywa.
Xam nga ne dërëm su ma koy jëw mu jàpp ma foofu, du ma may dara. Waaw, foofu moom vraiment kii bu ma neex la daal. Waaw, séquence bu ma neex la. Ak tamit Tafa tamit ñëw ci fekk ko ci biir kër gi, mu yor doom joo xamante ni moo gën a ràkkaaju, vraiment daal neex na daal.
Maanaam doom ji gën a rakkaaju.
Ñële.
Ñaan ñi newoon Thiès.
Waaw, vraiment daal neex na daal, man daal lépp ma ci neex.
D'accord, léegi ñu def saison 1 mu neex, comme li ma doon wax rek, Sénégalais yi bëgg ko, adopté ko. Ngeen def ci liggéey bu am solo, war a def saison 2.
Lan lañ mën a xaar kon ci saison? Est-ce que li ngeen def ci saison 1 bi mën ngeen def lu dàq loolu ci saison 2? Nit ñi koy laajte de, nee nañ mënu leen def lu ko dàq.
Xam nga am na loo xamante ni dangay bàyyi nit ñi rek ñu xool, ndax fu mu toll nii jaruñu di wax daal, jaruñu di ko wax, ndax xam naa ne ku xool saison 2 di nga xam, di nga fàtte sax kii ba nu mu tuddati sax.
Saison 1.
Waaw, di nga ko fàtte.
Moo nar a dàq daal.
Waaw, ñun dañuy yéeg rek. Te fas yéene wu ñoo wàcc daal, dañuy yéeg rek.
Aj ngeen baar bi daal ba mu
Waaw, aj nañ ko ba mu koy, te xam naa ne moom saison 2 bi moom, ah, ku yebu sotti say bañ daal toog di xaar.
D'accord, bu ñu jógee ci loolu, kenn du fi jaar te du wax dara ci techniciens yi nga xam ni ñoo ne ci ginnaaw boobu ba tey di samp caméra yi, di teg lumière, di jël son yi muy jaar yoon. Léegi ci ñooñu noonu da mooy sànnil quelques baat rek ci côté liggéey bi ñuy liggéey ak ci côté ñoom si seen bopp ni ñu nekkee ak yéen, ki ci gën a lëjëk, ki ci gën a laqale.
Non, ñoom moom macha Allah, liggéey ak ñoom sax dafa neex, ndax dañoo ñëw ñu mel ne ñun dañoo yàgg bokk ak ñoom. Baax nañu, yaru nañu, réglé nañu, yiw nañu, am nañu respect. Waaw, vraiment daal, te nag dañoo mën la ñuy def. Barki Serigne Touba, dañoo mën la ñuy def.
Macha Allah.
Ñoom boo ñëwee sax, boo puudaruwul sax xola, mën ngaa kii. Waaw, seen liggéey daal mokkal nañ ko. Yal na leen Yàlla may wér.
Dañoo bandi nag, dañoo doy waar gars yi.
Waaw, macha Allah, dañoo doy waar nag.
Waaw,
Moom xam naa ne moom ñoo fi teg tànk.
d'accord, mais man dégg naa ni am na si ñu ci lëjle, ñu ci laqale. Waxal rek, ndax Fatou Kiné jaar na fi wax na, Kaaw jaar na fi wax na, Dërëm jaar na fi wax na. Waxal rek. Li ma
Benn ci yow. Dangaa bëgg a xam. Dama doon sagal benn ci yow.
man présentateur laa, du ma technicien.
Sama yoon nekku ci, nekkal ci biir nii, yaa jiite xale yi. Benn ci yow.
Ngi ñaaw. Ba tey ambiance su couloir d'acteur, ça se passe comme ça, voilà.
Benn
Léegi benn ci man.
waaw, nii la. De damay tooñ rek, yow yaaram nga.
D'accord, ak kan? Ak kan?
Momo. Momo, Momo.
Momo mooy Modou Baye Fall. D'accord, ak kan?
Yaa ngi dégg. Yéen daal Momo daal ñi si des daal ça va.
Je fais juste une petite transition, jóge ci acteurs yi proprement dit, dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy les hommes de l'ombre. C'était très difficile nag de les décrocher parce que bëgguñu wax, mais xeex ak naa ñoom, guerre ak ñoom, ne leen day il faut que ngeen wax saan ci baat, parce que liggéey bi ngeen liggéey dafa am importance à tel point que il faut que gars yi xam ne que ñii ñooy nekk ci ginnaaw image yu rafet yi ngeen di gis, musique yu neex yi, son bi, lumière bi, dafa am ñoo xam ne ñoo nekk ci ginnaaw. Ñooñu nag laa fi bëgg dalal tey. Ñoom ñooy def ganu Ndar yi ngeen di gis, ganu Thiès, et cetera et cetera. Maa ngi toog ak benn ndaanaan, Maxa le réalisateur. Maa ngi lay ziar.
Cisco, ñu ngi delloo ziar di nuyu àdduna ñëpp. Daanaka sax ñun ñemewuñu écran, mais comme que yow moom ñoo yow ñoo far, dañ la ko may quoi, di ziar ñëpp nag.
D'accord. Maxa, nga nekk un directeur technique, nekk un réalisateur confirmé. Métier wu réalisation metti na wala mettiwul, nu muy demee?
Am na yoo xam ne moom Cisco, kenn du la nëbbul li ci nekk, parce que yow am na loo xam ne xam nga ko quoi. Réalisation surtout série sketch, xam nga ni loolu c'est un peu compliqué, mais tout le temps Yàlla ñuy defal sutura ba ñu ci génn quoi vraiment. Mais doon na loo xam daal moom du ma ni kenn yomb na ci benn côté, muy noonu quoi.
D'accord. Ñu gis ngeen def ganu Ndar, image yi rafet, son bi leer, moom qualité, nit ñi di ko wax, apprécier ko. Secret bi lan la?
Waaw, liggéey rek. Àdduna moom nit moom si li nga nekk moom tout le temps dee ko jàng. Vraiment tamit ma nekk ay éléments yoo xam ne ñoom ñëpp samay lonko lañ. Léegi daanaka sax doo leen sax tiim di liggéey. Ñoom soo xoolee ñoom da ngay man sax lu ngeen may gis bariwul. Kon ñoom vraiment ñoom de man ñoom laay remercier quoi, parce que ñoom ñoo nekk ci caméra yi, ñi ñoo nekk ci son yi, ñoo nekk ci lumière yi. Mais kenn ku ci nekk ci ñoom rek am nga sa xam-xam boo xam ne tey caméra bu ñu la jox di nga ko utiliser.
D'accord. Ma dégg ne que yéen a ngi préparé ay séries yu doy waar, loolu ci mës a mën a musal?
Waaw, toog xaar rek, toog xaar rek, parce que mën naa ne li gars yi def lu ko raw ñun mën nañu ko, mais dafa jotagul, parce que àdduna moom neneen lépp lu jot rek yomb. Te gëm naa ne nag incha allahu rabbi fii ak peu de temps nit ñi dañ gis lu doy waar ci Fekh TV incha allah.
Waaw Cisco, maa ngi lay fay.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Cisco, delloo naa la siyaar.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Tout d'abord ñu ngi siyaar waa internet yëpp, ñuy seetaan Fekh TV yëpp. Déjà loolu moom boo ko waxee, da nga koy adressé groupe bi yëpp. Képp kuy technicien da cee am wàll.
Mais ku si nekk ak li ngay def. Précisément.
Ku si nekk da nga cee am wàll.
Waaw.
Mais bu génnee day rafet. Malgré tout maa ngi def lumière, maa ngi leen di éclairer, waaye ñoom seen bopp, ñoom ñuy tiim seeni écran, tiim seeni kaam, ñoom ñoo lay wax fa muy baaxee si ñoom.
Di leen wax ni ñu ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu borom kër gi, Serigne Medoune Seye, borom tawfeex, di ko ñaanal, xam nga lu mun ren bu déwénee mu gën ko mun.
Comme li gars yi di wax rek mooy que ni fii xawma yeneen maison de production yi, mais fii travail d'équipe moo fi am. Peut-être que ni ñi fi nekk ñëpp, ku nekk am nga loo mën, am nga loo toogaale. Maanaam kuñ fi jox caméra rek mën nga ko taal, manipuler ko, teg plan, teg lépp, mais daa am loo xam ne foofu ngay jaar.
Su may seetaan sketch yi dama naan lii dafa yomb, xam nga, mais ba ma demee ba dugg ci biir gars yi xool laa ni lii yombul quoi, parce que damay gis gars yi la ñuy daj, xam nga, muy métti, gars yi duñ lekk, te man xam nga, waaw, man moom.
Da nga bëgg a lekk.
Damay coob.
Technicien yi ngay wax.
Waaw, technicien yi Lu ñuy daj quoi, damay ñëw suñ ndekkee, buñ demee balaa ñuy ñëwaat guddi la ñuy coob, xam nga.
daj.
Parce que nekkul dafa dem xool nii rek jël ay personnes ay jëlu yaama neex, mais dafa dem si production yu mag yi, xool ñi nga xam ne ñooy les meilleurs, ñu dajale leen fii. Donc ku nekk am nga sa touche personnelle, am nga loo toogaale. Ku nekk mooy comme fi ma njëkkee woon rek, mooy travail d'équipe bi. Bien vrai que ni maxa lañ teg ci bopp bi, mais moom aki mowul affaire yi.
Mais da ngay dem ba miin ko quoi, xam nga, ay jàmbaar lañ, loolu laa ci remarqué quoi.
D'accord.
Waaw, gannaaw loolu Cisco, maa ngi nuyu mbokk internet yi Fekh TV, di ziar bu baax ñuy seetaan ñëpp, ñi abonné ñëpp tamit ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Alassane, maa ngi lay ziar.
Cisco, maa ngi lay ziar. Di nuyu internet yi Fekh TV yëpp.
C'est-à-dire que dafa am loo xamante ni moom dafa naturel, maanaam boo deful lu neex kenn dul abonné. C'est-à-dire que internet moo nekk loo xamante ni ñiy abonné faruñu fenn. Dañuy xool lu neex li leen di bégloo ñu nekk ci. Boo xoolee production yi ni muy demee rek nga xamante ni ay jàmbaar a koy def. Ñun en tant que technicien affaire yi yombul de.
Audiovisuel dafa nekk job boo xam ne jobu équipe la quoi. Ku nekk day joxe touche personnelle am. Léegi monteur bi boobu day ñëw définition. Bon, je pense que yomb na, yombul. Yomb na soo si defee sa lépp, di nga am résultat yoo xam ne après di nga ne waaw, nii la demee woon. Mais yombul soo toogee rek nga ni doo def benn perfection.
Léegi looy yëg yow, retour li ngay gis?
Waaw, sant yàlla rek, affaire moom sant rek nga mën a def quoi, ndax comme ni ngay def nit ñi di la seetaan amoo seen fay.
Est-ce que liggéeyu caméraman yomb na?
Non, yombul moom. Waaw, du ci cadre bi kese, c'est-à-dire que production lañ wax, production ñu koy def ñoo bari. Dafa am kuy gérer lumière, am kuy gérer son, am kuy gérer réalisation bi, comprendre bu ci nekk dafa am.
Ba secret mënul nekk lenn loo xamante ni bokk ndey bokk baay. Ba tey ji bu entente bi amul woon, mën naa ne loolu noonu yëpp teew. Ba gars yi amuñ benn problème, juste oyof nañ et tout, te c'est l'essentiel. Man dama jàpp ni que booloo mooy liggéey. Ba fekkoon kenn kese, genre par exemple son kese du liggéey, cadreur bi kese nekkul moo yor technique, nekkul réalisateur bi kese.
C'est un ensemble.
C'est un ensemble, c'est un groupe, voilà.
Pas ma mën naa la expliquer ci cadre Ganu Ndar quoi.
Waaw.
Bon, avant tout liggéey bi, avant, pendant et après. Moi je pense bien que équipe lañ nekk. Avant ñu dem tournage sax di jëlee ay caméra di gàddu yóbbu, am na benn travail préalable bu ñuy def entre nous, xool lu ñu war a yóbbu, lan la ñu war a def, ban style la ñu war a am, ban style d'image la ñu war a def. Suñu si xalaatee ba pare, ñu ne lii la ñu war a def, lii la ñu war a yóbbu. Bon, en fait ñu travail, suñu demee nag sur le terrain dañuy ñëw rek pratiquer.
Su Cas ak Ndaayaan.
Bon, mooy séquence bi booy Ndaayaan ak Cas.
Bi kaaw di jóge, bi ñuy jógee Thiès.
Di dem Ndar.
Di dem Ndar. Kaaw di génn naan waa koñ bi xuloo xeexuloo ñu génne la dëkk bi.
Waa Fekh TV rek. Waaw, la chaîne du bien-être lañ wax.
Waaye nag Cisco loolu jarul laaj.
Mais chaîne bu mag bi.
Mooy kan?
Benn chaîne bi am Sénégal fii.
Waaw, Fekh TV comme ni ko gars yi defee rek ñëw, xam nga am na lépp, Mandumbe, Ñànku, Kaaw, xam nga sélection boobu day am doole. Donc du xewee fenn fu dul ci Fekh TV.
Fooy dem lu dul Fekh TV.
Fall, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, bégg, waaye maa ngi ziar bu baax technicien yëpp nag. Waaw, technicien yëpp.